Leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenikaay doxe ko Grand Panel mi xëy dikkaat ci grève bi nga xam te ni taximaan yi ak jakartamaan yi amal nañ ko niki démb ngir daal di ñaxtu nag na nga xam te noonee la yenn chauffeur Allo Dakar yi ak yeneen xeetu taxi yu bees yi nekk ci biir réew mi sonal leen ba mënatuñu liggéey ca nañu ko daan defee. Mu ne nag ça râle dans tous les sens, noonee la ko Grand Panel daal di titré. Waaye tamit xëy jox kàddu ki nga xam te moom moo di Doudou Wade, bokk ci Parti démocratique sénégalais. Mu ne réewum Sénégal na nga xam te noonee la ñuy gérer politique étrangère bi dara jaaru ci yoon. Mu ne nag loolu nga xam te moo di jokkalante ci diggante réew bu Sénégal ak waaye tamit lu jëm ci wàllum politique militaire, njiitu réew mi moom moo war a doxal lu ni mel. Ba tax na nag mu ngay dànkaafu ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko, di ko xamal ne warul dugal loxoom ci lu ni mel. Kii di njiitu réew mi moom moo ko war a doxal, moo war a xool naka la réewum Sénégal di jokkalante ak yeneen réew yi, waaye tamit naka la ñuy jëfee ak l'armée bi. Grand Panel xëy dikkaat ci mbir moom. Les Échos yéenikaay nañu nag lu jëm ci wàllu retard bu vol bu Air Sénégal ñeel ujaaj yi nga xam te ñoom la war a yóbbu ca biir Màkkatal Mukarama. Mu ne des couacs à gogo, les pèlerins dans le désarroi. Ñi nga xam te ñoom ñoo di yooyu lay ujaaj, Air Sénégal daf leen tayle ci Ndakaaru ndax roppalaan ga leen waroon a jël si yóbbu leen foofee ca Màkka ba léegi gisuñu ko. Ñoom nag ci njàqare la ñu nekk jamono jile. Jëwriñ ji nga xam ne moo yor lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi di El Hadji Malick Ndiaye nee na nag dina daal di xool li nga xam te moo waral lu ni mel, waaye itamit janoo ak kër gi nga xam te moom moo di Air Sénégal ngir xool nag la nga xam te moom moo cay sooxe. Bu ko defee moom jëwriñ ji mu indi ci ay jafe-jafe. Journée nationale set setal bi nga xamante ni woote woon nañ ko ci biir réewum Sénégal, Sonko solde encore ses comptes, noonee la ko journal bi di Les Échos yéeni kay xamle. Mu ne nag danañu fexe ba assainir réewum Sénégal, lépp loo xam te ni mu ngi fi te jaarul yoon ñu indi ci ay saafara. Waaye tamit li nga xam te moo di ay responsabilité ñi nga xam te ni nekkoon nañ ci nguur ga fi bàyyi ko, nekkoon fi def fi ay njombe wala tamit ci ay ñaawteef, loolee duñu ko bàyyi mu nax saay. Noonee la ko ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko xamle ci biir Les Échos yéeni kaay. Journal bi di Source A dikkaat ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe yu nemmee ko foofee nga xam te moom moo di ci l'aéroport international Blaise Diagne. Mu ne nag lu ñeel wàllum 30 directeurs exécutifs, waaye itamit 80 chefs de département, ay salaire yoo xamante ni ay salaire yu kawe lañ, waaye itamit li nga xam te moo di carburant ba ñuy jox ña fay liggéeyee, loolee lépp Source A ne ñu nag bëri na ay njuuj njaaju ci am. Ba tax na nag muy woo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu balayee foofee. Noonu la ko titré ci biir xëtam mu njëkk, président Bass faut balayer ici, ñu mën ko lire ci xët bu njëkk Source A. Waaye tamit Le Soleil yéenikaay xëy na dikkaat ci set setal bi ñu woote woon ci réewum Sénégal. Mu ne nag lancement de la journée nationale de set setal sunu réew, le président insiste sur la pérennisation. Moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la mu bëgg jamono jile mooy mbir moomu leen nag daal di wéy, mu bañ a yem ci benn fan. Noonee la ko journal bii di Le Soleil quotidien xamle. Le Point yéenikaay nañu set setal sunu réew ci Touba, député bii di Cheikh Thioro Mbacké nag moom réussir na pari de la mobilisation. Daanaka askan bi ñëpp a génn foofee ca Touba Mbacké daal di setal dëkk ba mu set wecc, topp ci ginnaaw député bii di Cheikh Thioro Mbacké. Le Point a dikkaat na ci, waaye tamit dikkaat ci la nga xam te ni moo nekk boobu lépp set setal fa nga xamante moom moo di ca Ross Béthio, waaye tamit ak dëkk yi nga xam te ñoom ñoo ko war. Maire ba di Faly Seck ak Adama Sarr, ñoom tamit wuyu nañu wooteem njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, génn seenu askan ñu dugg ca biir mbedd ya, gox goxaan ya ak ruq-ruqaat ya, seetal ko ba mu set wecc. Noonee la ko Le Point yéeni kay xam ne couac au départ du pèlerinage, maam jafe-jafe yi nga xam te ni nemmeeku nañ ko ci tàmbalik aj gi. Jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum dem beeg dikk bi di El Hadji Malick Ndiaye nag moom mu ngay déduwaane ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yu yees yi, maanaam nee na ñoom daal seen yoon nekkul ci mbir moomu leen, ndax nag bëri na ci jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci Air Sénégal, moom moo ko waral, moom moo sàmmowul ak la nga xamante ni waroon na ko def, dige woon na ko itamit roplaan nga mu waroon a yónni ñenn ci ay ujaaj mu jële leen ca Ndakaaru yóbbu leen ca Màkka te kenn gisu ko. Loolee nag tax ba ñenn ci ujaaj yooyee nekk ci ay jafe-jafe. Révélation quotidien xëy na dikkaat ci saisie à Kër Ayib. Ñi nga xam te ñoom ñoo di douanier yi nag daal dinañuy jàppaat lu tolloog 30 kilogramme ci cocaïne. Révélation yéeni kay xamle ko. Bamba Fall mobilise et dépolitise l'événement. Lu jëm ci set setal bi ñu woote woon, ki nga xam te moom moo di Bamba Fall nag daal dina woote aw askanam ñu génn daal di setal seenub gox, waaye tamit daal di xamle ni loolee nag nekkul xew-xewu politique. Noonu la ko Bamba Fall xam ne ci biir Révélation quotidien. Direct News dikkaat ci jafe-jafe yi nga xam te ni moom la homme d'affaires bi di Dora Gaye di dund jamono jële. Mu ne Macky Sall a-t-il lâché Dora Gaye? Ki nga xam te moo di njiitu réew boo woon di Macky Sall ndax nag dafa bàyyi kii di Dora Gaye ci biir guuta gi mu nekk? Moom Dora Gaye nag ba nga xamante ni l'enquête kat yi ñu ngi ko doon déglu te fa nga xam te foofu la jëlee boo yemu yoroon te jaaru yoon, la mu xamle woon nag mooy njiitu réew bo woon di Macky Sall moom moo ko joxoon suuf soosee nekkoon ca l'aéroport bu njëkk boobee di l'aéroport Léopold Sédar Senghor. La nga xam te ni nag moo taxoon mu daal di ko jox yooyu lay boo moo nekkoon ngir mu daal di doxal ay mission secrète yu mu ko dénkoon. Noonee la ko Dora Gaye waxe woon ñi nga xam te ñoom ñoo di l'enquêteur yi. Waaye jamono ji le nag gisuñu benn yoon ki nga xam te ni moo di njiitu réew ba woon Macky Sall daal di séqi jéego def ko ci mbir mu ni mel. Ba tax nag journal bii di Direct News di laaj ndax nag njiitu réew ba woon daal dafa bàyyi Dora Gaye, bàyyi ko ki coowam, bàyyi ko ak tamit jafe-jafe ya mu nekkoon. Réew mi quotidien xëy daal di jox kàddu.
Ki nga xam te moom moo di Mbagnick Ndiaye muy xëy nag di wax lu jëm ci wàllum jafe-jafe yi entreprise yi di dund ci biir réewum Sénégal, rawatina nekk itam ci li nga xam te moom moo di secteur privé. Mu ne nag la recette du président du MEDES, Mouvement des entreprises du Sénégal. La nga xamante ni Mbagnick Ndiaye wax na ko daal mooy faaw rek ñu xoolaat politique de l'emploi, na nga xam te noonu la ñuy defaree xëy ci biir réewum Sénégal. Waaye tamit wax na yi tamit ci lu ñeel wàllum grand prix oral de Rewmi TV. Moom Mbagnick Ndiaye ñu mën ko yër ci biir journal bi nga xam te moom moo di Rewmi Quotidien. Waaye tamit L'info dikkaat ci cette mesure de la tutelle yi nga xam te ni jël nañ ko ngir nag xoolaat lu ñeel wàllum calendrier universitaire bi, xool na nga xam te noonu la ñuy def ba njàng meek njàngale mi ci daara yu kawe yi gën a jaar yoon, ñuy ubbi ci heure ba mu waree, waaye tamit di tëj ci heure ba mu waree, lépp lu jëm ci wàllum l'examen ak la nga xam te moo di doxalin ga mu gën a sell. Jëwriñ ji nag di Abdourahmane Diouf dikkaat na ci biir L'info Quotidien. Le Regard yéeni kay xëy daal di jox kàddu ki nga xam te moom moo di Thierno Alassane Sall. Mu ne nag ki nga xam te ni moom moo di Thierno Alassane Sall taasa dévoile à ICAO, fi nga xam te moom moo di Université catholique d'Afrique de l'Ouest. Foofee la ñu ko daal di amaloon ak ngan. Moom ki nga xam te moom moo di Thierno Alassane Sall nag wax na ak ndongo, waaye tamit wax ak biir Sénégal, ñu mën a yër loolee ci biir Le Regard yéenikaay. Bés bi yéenikaay nañu le balai de la République, mobilisation pour la journée de nettoiement. Ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la mu bëgg jamono ji mooy askanu Sénégal ñu jër mbir moomee def ko seenug moomeel, way di ko def ba léegi. Am na ci ay ministre yoo xamante ni ñoom dañ leen yóbbu ci biir région yi, ci gox goxaani, foofee la ñu dem daal di fa defee seen set setal. Ki nga xam te moo di ilimaani jëwriñ yi du Ousmane Sonko nag, la mu xamle ci bi journée boobee nga xam te ni ñu ngi doon set setal réewum Sénégal, mu ne nag événement yi am ci juin 2023, moom ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko ne danañ ci indi ay leeral. Waaye tamit colonel Sankoum Faty mu ne Sonko volonté louable, waaye tamit am na li nga xam te ni moom moo di amnistie. Loolee nag dana tax ba am na mbir yu bëree bëri yoo xamante ni deesu ci mën a indi leeral jamono jile. Noonu la ko colonel Sankoum Faty daal di xamal ki nga xam te moo di ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko ci biir bés bi yéene kaay ba léegi. Jafe-jafe yi am ci wàllum aj gi, El Hadji Malick Ndiaye moom nag mu ngay sànni ay dëggam kër gi nga xam te moom moo di Air Sénégal. Nee na nag danañ ci indi ay coppite, xoolaat bu baax la nga xam te ni moom moo cay sooxe. Yor Yor Quotidien dikkaat na ci journée set setal bi nga xam te am na ci biir réewum Sénégal, jox kàddu gi ilimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko. Mu ne nag faaw ñu daal di tegaat réewum Sénégal ci yoon, daal di koy remettre sur pied. Noonee la ko Yor Yor Quotidien xam ne. Waaye itamit journal bi nga xam te moo di Lii Quotidien daal di xëyaat itamit jox kàddu Doudou Wade, moom mi nga xam te ni moom la grand jury RFM mu invité woon. Mu ne Ousmane Sonko dafa war a xoolaat ni nga xam te ni moom lay doxale ci biir réewum Sénégal, gën a topp ci ginnaaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye njiitu réew mi, ndax nag moom Ousmane Sonko du mooy njiitu réew te bëri na yoo xam te mu ngi cay dugal ay yoxam wala mu cay def ak dindi, te loolee du waree fam. Noonee la ko Doudou Wade xam ne ci biir Lii Quotidien. Vox Populi xëy jox kàddu gi ki nga xam te moom moo di Alioune Tine mi sàkku ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu xoolaat la nga xam te moo tukkee ca ndaje ma ñu woote woon ngir waxtaane lu jëm ci wàllum yoon ci biir réewum Sénégal. Waaye itamit ni nga xam te noonee la koy dànkaafo, mu ne il ne faut pas céder à la pression, la république du juge n'existe nulle part dans le monde. Waaye li nga xam te moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon wax ni moom la muy tiit mooy république des juges am ci biir réewum Sénégal. Alioune Tine ne ko loolee day amul fenn ci àdduna, te nag bu mu bàyyi nit ñi daal di koy teg pression, waaye tamit daal di koy sëkkatal ci mbir yoo xamante ni waru ko def. Tribune yéenekaay ne ñu nag ajug 2024 bi de wàllum amateurisme ak kuwaak yoo xamante ni daal moo indi la ay jafe-jafe ñii di ujaaji ña nga xamante ni waroon nañ leen yóbbu tey la leen. Ñoom ujaaji xamuñu fu ñuy toog fi mu toll nii, ay jafe-jafe rek la ñu nekk ca diggante l'aéroport ba ak fa nga xamante fa lañ leen dalal jamono ji. Tribune yéenekaay nañu ajug ren gi daal dara jaaru ci yoon, noonu la ko daal di xamle. Libération yéenekaay xëy dikkaat ci kër gi nga xam te moo di Novartis Sénégal di yëngatu ci lu jëm ci wàllum pharmacie. Ñu ne nag moom fisc bi daal dina koy topp, daan ko lu tolloo 4,210 milliards de francs CFA, ndax la ñu jàpp nag mooy dafa am ay arrière ci wàllum lempo, am na lempo yoo xamante ni fayuñu ko. Boobee tax nag ñoom ñu daal di koy woo rek defal ko redressement fiscal mu toll ci 4210 milliards. Ñoom nag am na ci lenn loo xamante ni nee nañu nag loolee jaaru yoon. L'Observateur yéeni kaay dikkaat ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum passeport diplomatique. Mu ne la liste rouge, li nga xamante moo di réewum Sénégal boo moytul danañu suspendre plus de 130 titres de voyage. Waaye tamit li nga xamante moo di rapport bu Inspection des services des affaires étrangères ci ndigalul ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko moo tax nag ñu nar a xoolaat li nga xam te moo ñeel wàllum passeport diplomatique yooyu le. Waaye tamit li nga xam te moo di mission de vérification, quatre proches de Macky Sall ciblés, ñoom nag danañu xoolaat na nga xam te ñu ngi ko doon doxalee ci mbir moomu lee. Noonu la ko L'Observateur yéeni kaay xamle, xëy joxaat kàddu ki nga xam te moom moo di Woré Sarr, bokkoon ci Parti démocratique bu Sénégal, waaye tamit ñu tekki woon ndombal tànkam ci kuréel gi nga xam te moo di kuréelu soxna yi parti boobulee, mu jaare ca nag mer bu futtu daal di génn Parti démocratique sénégalais. Xëy na nag daal di àdduwaat ci mbir moomule. Moom nag mu ne àddunaam yëpp, xeex bi nga xam te am na ko yëpp, daf ko jox ki nga xam te moo di Abdoulaye Wade, jox ko Parti démocratique sénégalais. Waaye doomi Abdoulaye Wade ji di Karim Wade moo nekk ci ginnaaw mbir bi nga xam te dund na ko jamono jële ba tax mu génn Parti démocratique sénégalais. Noonee la ko Woré Sarr xam ne ci biir journal L'Observateur yéenekaay. Mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës ci yéenekaay yi ñu doon leen ko dégtal, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.